Ay bandi, ay bandi, ay bandi, parce que damay wax ne man mafia bi ma xam fii, mafia bi li muy am doole am doole, yoonu réew nekku, yoonu état nekku ci laa bëgg a wax. Mafia bi Napoli, man mafia ba ma fa xam, yoonu état nekku ci. Mais Sénégal, mafia bi fi am, gendarmerie nationale lañ ci dugal, bu wér laa wax. Te loolu mooy dëgg. Loolu moo waraloon commandant Mbengue, gis nga li mu wax yépp, commandant Mbengue bi mu ñëwee ci hôpital bi, bu fekkoon ne docteur bu amul fulla ak fayda, da ko yóbbu, da yóbbu ndaw si, ndax ndigal li ko Bassirou Gueye ji waxoon mooy nañ ko jël, nañ ko yóbbu. Commandant Mbengue ñëw, wax na ma ne keroog ay saaga ndey laa ko fa def. Mu ne ci ëllëg sa mu ñëwaat ne ko danga ma saaga ndey, ma demal sama jabar mere ba. Mu ne ko sa jabar dafa mel ne man, dafay jigéen ko man, jigéen joo xam ne yow xale bu ndaw, sëleur bi ñu ne dama war a taxaw sama doom, nga ne fokk da nga ma yóbbu, fan nga ko teg? Mu ne ko sama liggéey laa def. Mu ne ko loolu kenn waru ko sant, même buñ la ko liggéey waru koo def. Sa jabar dafay am yëg gu mu yëg. Waaye lii dossier bi liñ ci def, li mu wax muy dëgg. Beneen bi mu ishaara loo xam ne lu am solo la, mooy ëllëg ba ñu na procès am, na procès am. Defe naa léegi moom leer na naññ ne procès am moom, defe naa ne 17 ci ñoom ñii di wax procès ñim des mooy ñi nga xam ne ñoo complot woon. Te Sonko wax na procès baa nga yàqoo ca mandat bu njëkk ba, maanaam bañ ne dañ koy woo, bu ñëw ñu tëj ko, parce que loolu moo doon procès bi. Loolu moo waral message yu Dior Diagne boobu génn section de recherche, waxul la fa xew. Keroog bi mu ñëwee fekk fa Aly Ngouille Ndiaye, fekk fa Dior Diagne moom may wax, fekk fa am na keneen. Non, c'est waaye ba ci téléphone yi, li mu ci wax ci téléphone yi, pourquoi téléphone yi? Procureur daf ne dee du ko def, pourtant waxoon nañ leen ko. Waaw, safooru Mamour Diallo bi jël si Mamour Diallo, jot nañ ko woo téléphone ne ko waaw yow oto bi de parce que ñoom dañoo koo ba dof. Dama ne xanaa loxoor gu mel noonu dañoo koo ba yàgg, ma ne Yàllaa leen nar a weer, ndax loxoor gu mel noonu boo koy def Mamour Diallo, waxuma sax après enregistrement yi nga xam ne ay sarne moo ko enregistré, waaye loolu moom après la. Mais xanaa lu mel noonu boo koy def war ngaa mën a wut beneen oto sax luyee ko sa bopp. Mais oto bi ci bis ba lañ ne Mamour Diallo, waaye enquête bi topp ba ne wax ne carrément dox joxu ko sax ma Samba wala ma dem, chauffeur moo ko ndawal. Capitaine woo ko ne ko yow oto bi biñ xoolee yow yaa ko ndaw, mooy leen dëgg, waaye dañ maa yónni. Bañ ne dañ maa yónni, capitaine na ko wax baax na, daañu la woo déglu la xam ku la yónni woon. Ci la Bassirou Gueye daal di teel a gaaw nangu nag dossier. Luy moo waral ñu nangu dossier, ñu bari xamuñu lu waral ñu jële dossier section de recherche. Loolu ba tey damay wax ne ñàkk indépendant moo ko waral, ndax bu doon dëkk avancé loolu du mën a ne. Ab enquête doo ko dénk gendarmerie nationale mu yor ko, enquête bi pareegul nga ne ko faqet, te la nga ciy jublu mooy téléphone ba lay xooli, parce que bu woon chauffeur Mamour Diallo daal di mbir mi daal di leer. Téléphone yi ñu waxoon gis nga ko ne nañ topp téléphone yi, Ndeye Khady wax na ko pourquoi téléphone yi ka ko doon woo, nga xam ne ni ko ñoom ni ñu koy waxee ci réew mi, fu nit waxee ñu topp la. Waay waay waay, pourquoi téléphone bi ña doon woote jàppuñu leen? Ndaw si aliment bi maanaam lekk gi nga xam ne moo daan jógee ci seen restaurant boobu yi, ah nga xam ne keroog bañ fa tàmbalee jëlee ay añ, mu ne ko ah yow avancé nga léegi, yow restaurant Mamoun bii nga xam ne moom ay patron fii, yow ni mu chéré. Mu ne leen dafa am sama càmmi lu may fayal. Loola lekk ga kan moo ko daan fay? Adji Sarr di fa jëlee ay lekk. Loolu moo waral ba mu indil ko supp bi mu naan ko. Lii lépp di ay point yu ñu waroon a taxaw lijjanti ko, mais ñu dégal ñu ci ak ñàkk fayda, ñàkk fayda, ñu tekkiwul dara dara dara. Démb ak tey nit ñu taxawaaloo foofoo ba dee dese leen, mas obdes gi ba dee dese leen laa wax, dee dese leen. Ñu tàmbali bëgg a jàpp xale yu ndaw, yàq seen dund. Ñoom yàq nañ seen dund pare, bëgg ne fokk dañu yàq dund Sénégal yi, te Sénégal yi bëgg ko nangu. Gëm naa ne sax nanguñ ko, man xam naa nanguñ ko, ndax la tax xam naa nanguñ ko, keroog ba mbir mi ne capp ñëpp dañuy du dëgg ay fen la. Maa ngi woon ci biir ànd ak xadar boo xam ne, xadar boo xam ne ku ci nekku rek xamoo ko. Macky xam na ko, Macky mu dellu gannaaw ku ko mës a dégg. Te nee naa leen fi mbir Ibrahima, dama wax ne billahi bu ci dara doon dëgg, dara laa wax, dara bu doon dëgg, bu Sénégalais yi doon dee ba jeex, Macky dellu ginnaaw. Mais xam nañ ne dañ doon fen, lépp ay fen la, fen ya nag yàqu na ca. Waa ji borom jom la, borom ful la, borom fayda, nañ ko woo. Li wér mooy du xaar sax député yi, day dem ñu jàpp ko dóor ko ci kaso bi. Def nañ ko léegi naa loolu boo koy masaa wax sax bu njëkk dañ koy wedd, waaye dem def nañ ko Baara Dolli, gars yi xam nañu, gars yi faale ñu ay loi. Baara Dolli mi ngi ko tëj ci kaso bi, nekkul député. Noonu lañ ko bëggaloon nag, loolu lañ ko bëggaloon sa waaye dana ami conseil, ami mbokk.
Am ñu koy xelal, ah, wax ko ni mu demee yëpp, wax ko ka fañ defar bañ ko faa tëj, mu xam ko, lànk ne du dem. Ñu ngi leen di siyaar. Waaw, kii ñu lay nuyu baax a baax, di la siyaar bu baax. Maa ngi déglu sa vocal bi ma xëyee suba ni nga ne ma damaa saaga. Li ma wax nga ne ma saaga nga doomi wolof la, dama koy waxaat léegi te incha Allah doo ma génne, kenn du ma génne. Baat yi ma waxaat yëpp danaa ko wax léegi ngay dégg. Muy maane doomi njilaan jooju laa wax, doomi njilaan. Maa ngi ci namu, def naa njilaan la yaay juddu, muy Macky Sall, doomam jooju di Macky Sall. Fi mu bëgg a dugal réew mi la ñu xeexoon 2011, mu ne da ko fiy defaat, ñu xeex war fee amaat. Doomi ngilaan jooju li mu def lu xaraam la, dafa xaraam. Yaay Macky Sall, ma ne maanaam defe naa mooy njilaan su ma juumul, damaa xamul nag tur bi, defe naa njilaan la, yaakaar naa su ma juumul. Dama ne doomam jooju ñuy wax Macky Sall, réew mii di Sénégal li ñu daj ci 2011, mu ne mandat dafay jeex, dootu fi amati, dootu fi amati. Nga xam ne tey mboolem ñi wax ne mën na ne amuñu problème, waaye mboolem ku wax ne munta ne daf laa dàq. Doomam jooju moom meer njilaan, doomam jooju laa ne li mu def dafa xaraam, dafa xaraam. Ndax benn la tax mu xaraam mooy moom moo ne constitution Sénégal ci boppam mayu ko, moom moo ne moo ko wotelu, te man ca laa bokk ci ña wote, mayu ko muy mën a bokkaat ci élection. Kon li mu def lu xaraam la. Léegi nga ne ma meer Khady Ngom doom ji lu mu def, ma ne la doom ji lim def nga xam ne du mooma ko koy ay nit ma ko wax. Liggéey naa 15 at, 15 at, yaa ne naa tudd yaay meer Khady Ngom, yaay doomam muy Ousmane, muy Sonko. Ma ne la dañ ne 15 at la liggéey, mu ne 15 at yooyee nee na amul kenn ku mas a taxaw laaj ma xaalis ma lekk, kenn nit musuma jox xaalis ma ne loolu mu xam naa dara, ndax am na ku ne ma sama mbokk mu ne ma sama grand bu ne maa ko jox mu bañ. Kon ma ne la doom jooju la mu def xalaal la, dafa dagan. Doomu Khady Ngom jooji, meer Khady Ngom, la mu def dafa dagan. Bu ma neexoon nit wax la doomu jëlaan jooju mu ne juróom-ñaari at, mu taxaw ne juróom-ñaari at ci la am 8 milliards, doom jooji la mu def dafa xaraam. Kon defe naa li ma doon wax leeral naa ko, te jàpp naa ne doo ma génne, kenn du ma génne, yaakaaruma ko. Ñu ngi lay ziar. Nag li nga xam ne danga ma ko tuumal nag, loolu moom phénomène la léegi nag, yàgg naa koy dégg, diw dañuy saaga mag ñi. Ni ma koy dégg rek laa dégg nga wax ko ni, maanaam képp ku li ngeen bëgg ba li ngeen wax ku ko waxul diw day saaga, day saaga, ndax baat boobu fa ngeen mën a sukkandiku. Nag day daal di laaj aw sos, day daal di taxaw lu bare bare daal di taxaw. En tout cas yi ma waxoon yëpp, baat yi mu waxaan naa ko moom, waxaan naa ko moom, leer nañ ñi, defe naa leer na nañ, leeral naa ko, déggoo ko, dama ko gën a leeralaat nag, te bu la leerutin ma leeralaat ko encore incha Allah, incha Allah. Wallahi bu defee kon di wax ne nag tëb nag diw dafa saaga, dama koy gis ngeen di ko def ñaare, lu garaaw la. Diw dafa saaga, sosal nit. Waa ji wax Xadi Ndey, Xadi Ndey Xadi wax na ko léegi, sosal nit lu garaaw la léegi ci réew. Maanaam nit bala ngay sos wax nit, nee na la audio yi ni muy demee léegi, kenn man li ngeen sañ yéen a ko sañ. Xam nga yow mën nga am sax nga ne yow demoo Sénégal nanga, man damaa moom sama bopp. Man duma Macky Sall la sëñ Moussa Sy di wax keroog, mu ne Macky Sall, mu ne Sonko bi muy génn dem ca jumaa ja ñaata garde ko topp, ñaata garde? Mu ne laaj leen Macky Sall ba xam buy génn dem jumaa ñaata koy topp moom cee garde. Na jéem a génn, na génn ci mbedd yi ba xam ñaata garde koy topp. Defe naa loolu leer na. Barki dem ba muy dem ca corniche ba wut ay nit yi boppam yu ko fa taxaw di ko wax. Dégg naa yambar moomu di taxaw naan la xew Thiès démb, loolu day dara. Nit ñi lekkuñu naanuñu, boo ne leen seen 10 000 ngi ni ren bi Idriss Seck di voté ji, dañ ma wax ren. Xam nga dafa demoon local yi ñu gañe ko. Bi muy wote ji leen ci député yii benn góor dëkk Njaxate Njaasan, dooma ngi fii France gi, nee na ma 60 000 lañ doon jox nit ñi, 60 000, ku dem am nga 60 000, ku dem 60 000 joxoñ la ko. Xanaa nga ñàkk xam, xanaa nga dem te xamoo mbir mi, waaye mboolem ña xam mbir mi dañ leen di fay pour bureau boobu mu gañe ko. Loolu pour lan? Waaw, koo xam ne yow pour nga génn da ngay xëy fay xaalis nit ñi, waaye est-ce que yem naa koo xam nit ñi ñooy fay seen xaalis pour nga ñëw wala pour ñëw? Duñu benn. Foofu la Sénégal toll léegi nag. Bu nee ba démb nga dégg ñu naan arme bi ngeen war a taxaw condamné loolu. Bu ma déggee Maajoor Baye Fall, Abdou Aziz ñoom nga xam ne léegi seen xalaat, parce que léegi li koy indi xam nañu ko, Idriss Seck lañ yaakaaroon bu ñëwee ànd ak waa ji mu gën a dellu ginnaaw, loolu leer leer na. Léegi réew mi xam nañ ne bu dee ci ay élection mënatuñoo gañe réew mi. Léegi lu xew? Léegi nañ ne fi yëfi yem, na ko armée bi jël. Dégg naa sax wax ci rafet dem condamné ne yow d'accord ci armée, seen yoon nekku ci ñoom de. Ëllëg lay xew seen fuu moom na ko armée bi jël. Moussa Fall ñu gëmloo ko ne ah kay lii mën na ne, waaye tey mu dee, wallahi tey mu dee. Dëkk yi def coup d'état yëpp xamu ne du ay général la ko def, ay capitaine ñoo ko def. Même bu ko Macky Sall defoon ne ko coup d'état ma ba mu jël réew mi, moom Moussa Fall ci dañ koy nangu ci loxo. Maa leen ko wax, fi suñ kanam la nekk. Même bu ko Macky Sall defoon laa wax ne ko coup d'état ma ba jël réew mi bàyyee ko